Kër gi di wax rek. Waaye tamit koor nekk ci koor teewul di sañse de. Ah, sañse fit la physique. Ah, sama kaw si de wóor na Yàlla. Maire bu feebar bu newoon ci koñ bi, bu ñu ko xoojee jox ko ko, maire bi day wér. Ay laay lay laaw. Ah, comme temps yi dëkk bi doxut, maçon doxut, menee buru doxut, ah, marchand ambulant doxut. Man xale jigéen yu tuuti ma amoon doon leen mbaraan di leen di am ci ñoom ay ndogog yooyu, koo ci woo mun lu yiy jaañ buy pap pis ko yëfi doxut tey. Baax na, xaar ma woo. Waaye milieu animation bi dox na torop. Waaw, dox na torop. Booy ne ci télé bi di wax rek. Ah, maa tam benn copain fii la nekk ci benn télé bu ñëpp xam fii, animateur bu ñëpp xam la di jëmmoo. Dégg naa xale yi di ko woowee l'animateur de sa génération. Ama woo ko ne ko booy fils, temps yi réew mi doxul. Dugg ci animation bi man jantale na. War naa war a animé. Eh, l'animateur de sa génération. Eh, dégg nga mu ne ma yokk ci l'animateur du peuple. Mais sama xarit bi na mu naal nag. Eh, da ngaa yëg succès nag, da ngaa yëg succès. Bu ma lay vocal dee ma tontu nag. Ah, day fekk nga nekk rajo ndeysaan. Wa yitte woon naal nag, foo ne nii? Ah, yaa ngi droité noonu sama wetu buntu gaale. Waaw waaw, booy dugal gaale, maa ngi nii ceene ñëwal. Dama la soxla, ñëwal, urgent la. Waa dee na, ñëwal. Cim ñëwal. Sama xarit bi léegi mu ñëw, nee na mi ngi ci buntu bi noonu di ñëw. Di jëmmoo l'animateur du peuple. Nga xew.
Hey, wala boog. Ça c'est mon ami.
L'animateur du peuple.
Hey, ça va?
Mais booy fii yaa ngi yëngal télé bi, yëngal rajo bi.
Mais gis nga.
Ceenal ma ni la 16.
Ok, merci.
Mon man. Di jëmmoo.
Ouais, mais doom day dama naa la.
Mais fils, mais loo gaare Ford wala?
Ma gis nga taay daal, gis nga fan.
Ah, sama xarit bi.
Mais booy lan la tey da nga pressé de lu
Waay booy. Booy tey damaa gis ngay toj télé bi, xale yi naan di jëmmoo, di jëmmoo. Rajo bi noonu. Maire yow lay déglu, maire.
Waaw.
Nee ko may dédicace nag.
Ah.
Ah, mooy jabaru Piré Batiré, yow lay déglu.
Ah.
Tey sama xarit Mais ak jàmm.
Mais doom day dem naa la de. Yaa ngi ci dara de.
Waaw, di taxale bay sol ay kii ne xam loo bëgg.
Ah, lu ma si problème.
Gis naa ni yaa ngi toj rajo bi. Di toj télé bi. Te temps yi maçon bi doxul. Ah, marchand ambulant bi may def it doxul. Saa ay yëf yi jàngal ma ko ma def ko, yomb na.
Affaire yi de yomb na moom, kenn moomu ko.
Ah bon?
Ah bon.
Kon bu bëggee dugg nii da may jàngal rek ma mën ko.
Non, dafa yomb. Est-ce que duñ def sax benn petit briefing bu ndaw rek?
Training.
Moom training bu ndaw.
Moom nañ mel ni ñi ngi def plateau télé, ñëwal. Nan laay def ba génn si man?
Ok.
Voilà.
Bon, fi mu ne nii affaire dafa yomb. Xam nga sama doom ndey nga.
Barke sëñ Bamba.
Mënu ma la bañal dara.
Dëgg nga wax.
Ah.
Waaw.
Moo tax moom moo rek dama jaar saa.
Ay, dëgg la.
Mais wuy ma.
Waaw.
Comme exemple bi rajo nga bëggoon def wala télé?
Njëkkeel ma si télé ma xool.
Ah, télé nga bëgg.
Télé, waaw, ma xool.
Waaw, comme exemple. Ne mel ne maa ngi yow ma ñu plateau.
Waaw waaw.
Caméra yi tàkk na.
Waaw, ni ma toogee nii baax ni.
Non, waaw waaw, bu leen xam. C'est foog nga zosé.
Foog nga, waaw.
Waaw waaw, wane sa bopp tuuti, jaay caat. Waaw, très bien. Mooy ndaanaan nga yow mi sa image da nga yor image.
Am naa image télé.
Non non, si.
Ci turu ba.
Waaw. Léegi xoolal, toog nañ.
Waaw.
Caméra yi tàkk nañ. Top, c'est parti.
Waaw.
Aca nga ni ami téléspectateur K2M, comme K2M TV la.
Waaw, waaw, fa ngay sànni, waaw.
Nit ki fi ngay nekk foofu Fa ngay sànni.
Ñëwal.
Waaw, ami téléspectateur K2M TV, allez, bonsoir à toutes et à tous. Aca bu ko defee xam nga defal ma xool.
Alors, amis téléspectateurs.
Non, buy ma jërul. Ah non, yow tamit, mais comme Dafa ëpp.
Dose bi daa ëpp daal.
Wàññil dose bi tuuti.
Waaw, ok.
Voilà.
Ale bi si la bokk, ale bi noonu.
Waaw, mais Non, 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 amis téléspectateurs K2M TV, allez, bonsoir à toutes et à tous.
Baa du mën a ale maire yi daw.
Aca comme niñ ko faral di defee saa su nekk.
Waaw.
Voilà.
Allez, bonsoir à toutes et à tous, amis téléspectateurs de la K2M TV.
Doom day doo wàññi dose bi tuuti.
Ah, dose bi ma njar ko, ma njar ko.
Njar ko, njar ko.
Ah, waane nag.
Da ngaa waane.
Waaw, ñëwal, ñëwal.
Aca.
Ñëwal, ñëwal. Allez, amis téléspectateurs, bonsoir à toutes et à tous, fidèles téléspectateurs de la K2M TV. Baax na.
Aca nuyoo daal di leen nuyu seen.
Lañ julli waxtu julli bu jotee lañ julli ak ngay jóg trop.
Eh eh.
Góor gi, pardon, kan ngay waxal?
Sëñ bi, man waxuma yow de, waxuma yow benn affaire.
Non, gis nga booy, man genre paa yi dama cee aay de. Gis nga que ma dóoroon ba léegi mi ngi, non, instant bi.
Noonu la ma yabee nag père bi.
Ah.
Ah, li nga kii la, li nga noo tax yabu la.
Non non, sax xel dara am na paa bu ma ci dóoroon. Non, ba léegi mi ngi en commun.
Dóoriñ métti.
Man genre paa yi rek laa aay.
Ay, li nga ma doon jàngal nii sànq. Nañ ko répété benn benn yoon moom. Xam naa ne amoo temps.
Amoo temps.
Te mooy loolu.
Xoolal, gis nga sànq ba léegi gars yi may.
Waaw waaw, da nga war a dem télé wala?
Dama war a dem télé nii.
Léegi baal ma essayé waat beneen.
Waaw,
Bu baaxee comme ça ma koy def ci kër gi daal.
Aha.
Allez, amis téléspectateurs, bonsoir à toutes et à tous. Bienvenue si K2M TV. Seen émission.
Yaa ngi toog.
Góor gaa ngi négocier de. Ni nga jaara sànq ni mu la bu wuti na de.
Wallaay koor gi de moom.
Genre paa yi maa ay ci ñoom.
Gël damay def émission yow moom xam naa bu ma kiyee ñi ma doon may dédicace doo ci bokk yow.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax yéen mbokk yeeg xarit
Na naturel la, naturel.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax yéen ñëpp mbokk yeeg téléspectateurs yi ñu seetaan fii yéen ñëpp ci télé bi. Ah, ñu ngi leen di nuyu di leen may dédicace yéen ñëpp, yéen ñi may seetaan yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu. Waaw.
Comme nii la rek.
Boo ko gënee liggéey dina
Waaw, mais nag da ngay kii rek ci koor gi nii.
Waaw.
Da ci entraînement.
Da koy entraînement def ay training ak yooyu noonu. Yenn saa yi sax ma def vidéo envoyé la nga xool.
Envoyé ma, waaw, ma xool.
Nga critiqué ci sama waaj.
Dinaa ne baax na, baax na.
Eh poset nga laal de.
Waaw, mais gis nga.
Yow foofu.
Ah.
Yow foofu. Ah, doo ma bàyyi dara rek wala nga yónnee ma ko wala yor nga fi dara.
Bàyyi ma wéef la ko, xam nga saa yi.
Ah, yónnee ma dara, yónnee ma dara. Daa dem doom day. Di jëmmoo. Mais da ngaa punkale nag, bàyyi peew. Animateur bu ngande la nag. Waaw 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 kay, jërëjëf sama xarit bi. Cum. Ma kii ko war naa ci mën a am xaalis. Booy dañuy bu di jëmmoo la nekk ci koñ bi muy galéré fii ñuy lekkandoo ay caaf ak yii. Booy bi léegi Ford lay gaare ne ci télé di wax rek, ah, ci rajo. Ayca sama waa ji, baal ma testé ko léegi. Yëf yi war naa ci mën a réussir. Salaamaaleykum mbokk yi, xaritu seetaankat yi, kullikat yi, ñu ngi leen di nuyu seen émission Rimbax Papax.
Sànq ba tey yow laay dégg ngay kii.
Damay training pour télé, damay waaj def télé ak rajo, animateur laa bëgg a doon.
Répété waatal ma dégg.
Animation naan mbokk yi, xarit seetaankat yi, kullikat yi.
Animation.
Waaw, moom laay
Yow sa baat bu xuur bi.
Sénégal, Sénégal kenn du réussir ci dara, dañ lay découragé loo. Bàyyi ma ma training waay, dégg nga? Waaw kay, Ndeye Marie sob nga torop. Ayca. Salaamaaleykum mbokk yi, xaritu kullikat yi, xaritu seetaankat yi, yéen ñu ñuy seetaan seen télévision.
Waaye wuy ma, mënuma sax vocal, doon noppi tuuti.
Ndeye Marie, sa néeg nga jógee fekk ba may training nga naan ma da ngay vocal.
Waaw, léegi da ngay training, waxal ma déglu.
Waaw, da nga may kii ah. Daal may dédicace sax ma demee. Salaamaaleykum mbokk yeeg xaritu téléspectateur yu ñuy seetaan, yéen a ngi seen émission Rimbax Papax. Bu leen neexee ngeen wooñu ci 88 bu laay 628 04 14. Bu ko defee ngeen dugg ci émission Rimbax Papax, ñu may leen ay son yu ne.
Yow sa baat bi dafa neex sax, pourtant mën nga ko def de.
Ah.
Man xaw ma woon am nga talent bi.
Baax na de ah.
Baax na kay.
War naa ci mën a réussir de. Xam nga di jëmoo mooy waa ji nekk ci immeuble bi fii.
Waaw.
Te muy liggéey ci télé bi fii.
Waaw, ñëpp xam nañ.
Ay Ford lay dawal, ay kii ci télé rek.
K2M TV.
Waaw waaw waaw. Fi la jógee sax, moo fi toogoon sax. Moo ma jox sax yenn bagage yi, yenn training yi.
Ay.
War naa ci réussir nga foog.
Moo fi toogoon sax.
Fii la toogoon fii nii sax. Naan ay mais moom dana ni: allez, bonsoir mesdames et messieurs, très chers téléspectateurs, bienvenue à toutes et à tous. Mbokk yi, xaritu téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu. Kenn ku si nekk. Non, animation la, da ngaa war a Waaw, ay yenn saa yi.
bokkaale. Yàlla boo damm de.
Ah, yenn saa yi nga ne yenn saa yi ñu tegal la kirim nga ne ay oh. Waaw, damay tere ni xaaral. Mbokk yi, xaritu téléspectateurs yi nuyu si taan, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar. Ah, mbokk xullikat yeeg seetaankat yeeg yéen ñëpp, ah, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Seen émission Rimbax Papax, comme ni ngeen ko xamee rek, fii lañ koy amee ci kër gi.
Waa kër gi, kaay leen, kaay leen, kaay leen, waa kër gi, kaay leen.
Kii lu ko dal?
Xëm, dafa wax ba xëm. Xamoon naa lii dina la dal.
Xalaat yow yaay bi.
Lii yow rek lay dal. Xamoon naa ni dina la dal.
Lu xew?
Wax ba xëm.
Fisi, Fisi, lan la?
Tuuti ba bëri wax. Nga xam.
Fatima, yow léegi tuuti nga léegi.
Waxatee Fatima nga xam de.
Fisi, lan la?
Ndeye Marie, da ngay simb kay.
Yow may ma jàmm nga ne.
Lan la yow?
Ki nga la Père Ibzo, Père Ibzo da ngaa rëy léegi.
Bàyyi ma nga may ne
Kii dafa xam ba léegi mi wax waaye daa xam.
Eh, jógal, lan la? Ci la moo ko dal? Eh, jógal.
Fatima, yow
Dal sama doom ji.
Fatima, tuuti nga léegi de.
Waa, toogal.
Fatima, da ngaa ñuul.
Sa yoon nekku si, noppil rek.
Maa.